Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudaahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alkalaami kalaamu Allah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko muslu mu musal sunuy ñaawtee fi jëf ak sunu ay bakkan, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàggawaat ci kawam, moom ak waa këram ak i saxaabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi di jotaay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu tàmbale woon ci suratul Fatiha, jaare ko ci saar yi féete suuf, Annaas, ba ni ñu yeggee tey ci saar wi di surat Quraysh. La neexe nga ne surat li ilaafi Quraysh, saar wi di saaru Quraysh, saaru Quraysh di ñeenti laaya borom bi tabaraka wa taala di waxee ni: Bismillahi arrahmani arrahim. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba hada albayt alladi atcamahum min juucin wa aamanahum min xawf. Kon lii mooy saar wi, saar wu gàtt la, di ñeenti laaya, di saar woo xam ne ma nga wàccoon Makka. Wax nañ leen lan mooy makkiya ak madaniya ci saar yi, ñu ne suura makkiya ak suura madaniya. Bépp saar boo xam ne nii mi ngi wàcc lu jiitu gàddaay gi, ak fu mënti wàcc, moo xam biir Makka la wala fu dul Makka, makkiya lañ koy tudde. Bépp saar woo xam ne wala laaya joo xam ne dafa wàcc après gàddaay gi, gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay dem Madina, ayat yooyu madaniya lañ koy tudde, wala saar woowi madaniya lañ koy tudde, moo xam Madina la wàcc wala feneen la wàcc. Loolu mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi ci lan mooy makkiya ak madaniya. Saar wi nag di surat Quraysh, li gën a siiw ak li gën a wér mooy ne makkiya la, donte ne am na ci boroom xam-xam yi ñu ne madaniya la, maanaam lu jiitu gàddaay gi la wàcc. Ñu tuddee ko Quraysh, saaru Quraysh. Quraysh di giir ci arab yi, giir famille bu mag ci arab yi, nga xam ne ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk ci giir googu. Na la Qurashi la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Qurashi maanaam ci waa Quraysh la bokk. Ndax booy lim ay maamam wane Muhammad ibni Abdillah ibni Abdil Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murra ibni Kaab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr. An Nadr moom mooy Quraysh ci li gën a wérit ci waxi boroom xam-xam, ndax am na ñu ne Fihr.
Am na ñu ne Fihr mooy Quraysh. Quraysh dàkkantal la, maanaam du aw tur, dàkkantal la, dinañ ñëw ci li muy firi. Waaye turam dëgg-dëgg moom Quraysh mi nga xam ne njabootam la ñuy tuddee giir Quraysh, an Nadr la tudd, an Nadr ibni Kinaana, an Nadr di doomu Kinaana. Képp koo xam ne dafa askanoo ci Nadr, maanaam ñamu njaboote wàcc suuf, giir googu lañu tuddee Quraysh, giir googu lañu tuddee Quraysh. Ci ngay gisee kon ne nit mën na askanoo ci càllale gi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam askanoo di Kinaana jëm kaw ba ci Adnaan te bokkul ci Quraysh. Kinaana, nit ki mën na askanoo ci càllale gi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam askanoo ba ci Adnaan, ndax waxoon nañ la ne diggante maamam bu jëkk di Abdul Muttalib ba ci Adnaan 21 maam lañ, lu ñépp dëppoo, consensus la, amuñu wute ci ay maamam. Am na ñoo xam ne dina bokk ak ñoom maam ñu bokk ci Quraysh, te mooy képp koo xam ne ci Nadr lay askanoo, te ñu limal leen ko léegi. Commencé ko ci doomam bi ñu naan Malik ak ñu askanoo ci Malik, wàcc ci Fihr, wàcc ci Ghalib, wàcc ci Lu'ay, wàcc ci Kaab, wàcc ci Murra, wàcc ci Kilaab, wàcc ci Qusay, ba ci Abdi Manaaf ay doomam, ak Hashim ak Abdul Muttalib nga xam ne mooy maamam bu njëkk. Képp ku askanoo ci ñooñu ba ci an Nadr, kon ci Quraysh nga bokk, Qurayshi nga. Kon loolu mooy Quraysh. Baat bi nag nee nañ li muy firi, bokk na ci li muy firi, wax nañ ci ay pirim, waaye bokk na ci li muy firi dajale gi leen Yàlla subhanahu wa taala dajale. Te lu jiit loolu dañoo tàqalikoo woon, giir Quraysh dañoo tàqalikoo woon feneen fu dul Màkk, maanaam ci xaram bi. Am ku ñuy tuddee Qusay ibn Kilaab, te ñu leen wax ko léegi ci ay maamam Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Qusay ibn Kilaab moo leen dajale ñoom ñépp foofee sa Makka, dajale leen ci xaram bi, ñu dëkk fa, ñu dëkk fa. Kon loolu la baat bi di firi. Yàlla subhanahu wa taala wàcce saar wi di leen fàttali ay xéewalam yu mu dotti seen kaw yu baree bari. Xéewal googu war a am lu mu waral ci ñoom ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Ne saar wi am na rapport ak saar woo ko jiitu, comme ni ko mufassirun yi di waxe. Saar wi am na rapport ak saar woo ko jiitu di surat al Fiil, nga xam ne moo ci topp, maanaam ci nit ñi toppee saar yi. Waaye boo jóge woon sa kaw di wàcc, Fiil ngay njëkkee soo ko wàcc ci Quraysh. Surat Fiil ak surat Quraysh dafa am rapport bu rëy, ndax surat Fiil Yàlla subhanahu wa taala daf see nettali xew-xew bu mag boo xam ne mooy Abraha bi mu jëlee décision ne dafay màbb Kaaba gi, indi armem bu rëy a rëy ca Makka, waroon ci ay ñeey. Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen, sàmm néegam bii di Kaaba gi. Dinañ ci ñëw ci ak yaatal. Yàlla di leen fàttali xéewalam googi: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa jacalahum ka asfin makul. Yàlla leen fàttali xéewalam bi mu leen defal ci musal gi mu leen musal ci noonam boobi di Abraha ak doole jamu indi woon Makka, nga xam ne keroog bi mu ñëwee waa Makka ñëpp a génn bàyyi ko, ndax loolu la ba mu ñëwee ne moom waa Makka taxu leen a jóg, taxu koo jóg, waaye Kaaba gi la bëgg a màbb. Ñu dem ci montagne bàyyi ko dëkk bi. Yàlla subhanahu wa taala musal leen ci kooki, sàmm néegam bii di Kaaba gi. Yàlla di leen nettali xéewalam yi muy dotti seen kaw saa su ne, mu teg ci wax ji mu leen wax ne li ilaafi Quraysh, li ilaafi Quraysh. Ilaaf, baat bi ci jëmmi bopp li muy firi ci làmmiñu arab tamit dajale lay firi.
dajale. Waaye liñ ci jublu, Yàlla subhanahu wa taala dajale gim leen dajale ñoom arab yi, rawatina Quraysh, defaloon leen li nga xam ne mooy dëkkuwaay boobu di Makka, ñu dëkk fa sax fa, waaye yamuñu ci, ñuy def ay commerce, di dem ak a ñëw, di dem Yemen, di dem Sham, comme ni ñu koy limee ci saar bi insha Allah. Xéewal yooyu Yàlla di leen ko fàttali, waaye sécurité bi leen Yàlla defal ci dëkk boobu di Makka ak woomal gim leen woomal ci commerce yooyu ñu doon def, dinañ ci ñëw. Xéewal yooyu kon leen Yàlla subhanahu wa taala di fàttali ci saar wi, waaye xéewal yooyu bu leen ko defalee ba noppi, lan moo war ci ñoom? Mu leen fal yacbudu rabba hada al bayt. Kon li ilaafi Quraysh, Yàlla subhanahu wa taala di wax Quraysh, di giir gii di giir Quraysh, dajale leen gi leen Yàlla subhanahu wa taala dajale, waaye ilaafuhum, geneen daje mu wax leen ko ak lam leen defal ci commerce, di rixlata chitaai wa sayf. Ñu daan am ñaari teret, ñaari teret di yaxanal, di commerce, moo xam ci jamonoy sedd la ak jamonoy tàngoor. Ashita muy jamonoy seddaay, ak li nga xam ne mooy as-sayf di jamonoy tàngoor. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci tafsiram bi fii mu ne: qaala kathirun min al-mufassirin, ñu bari ci firikati alquran yi dañoo wax ni inna aljaara walmajrura mutaalliqun bisurati allati qablaha. Yàlla ñu wax fii li ilaafi, laam boobu xarfu jar la, majruur bi mooy ilaafi. Aljaar wal majruur nee na dafa am rapport ak dafa lëkkaloo ak saar wa ko jiitu di suratul fiil. Ay faalna ma faalna bi asxaabil fiil li ajli Quraysh wa amnihim. Mu ne maanaam liñ ci jublu mooy kon Yàlla noona mu jëflanteeg borom ñay yooyu di Abraha ak ñamu àndaloon, Yàlla da leen koo defal, defal ko Quraysh, di giir gi di giir Quraysh, ngir seen sécurité, ngir seenu dal. Wa istiqaamati masaalixihim, ak yewenal seeni mbir, yewenal seeni mbir. Wa intidaami rixlatihim fi lchitaai lil yaman wa sayfi lilshaam, ak dem ngañ daan dem Shaam ak Yemen di yaxanal, di commerce. Bu fekkee ci jamonoy seddaay la ñu daan dem Yemen, Yemen lañ daan dem di commerce, di dem ak ñëw, di def ay caravane. Wa sayfi li Shaam, bu dee jamonoy tàngoor la ñu daan dem Shaam di Syrie, foofu lañ daan dem jamonoy tàngoor di yaxanal, di ñëwaat. Li ajli tijarati wal makasib, ngir yaxanal ak commerce ak lépp loo xam ne dafay yéwénal seen dund. Yàlla defal leen loolu lépp muy arab yi. Mu ne fa ahlaka allahu man araadahum bi suu, Yàlla alak ka bëggoon a ñëw màbb kaaba googi. Te kaaba googi même lu jiitu lislaam barab la boo xam ne daan dajale nit ñi, nit ñi ni jóge fu ne aj, dañ daan mawsim la woon, maanaam teret la woon, aj teret la woon boo xam ne daan dajale nit ñi, même ci jamonoy cedd dañ daan aj. Buñ ñëwaan ci aj dañ daan commerce, di jënd ak a jaay. Waa Makka seen mbir da daan yéwén ci loola, maanaam seeni mbir da daan yéwén lool ci dajaloo googu, événement yooyu daan am. Wa azuma amru alxaram wa ahlihi fi qulubi al arab. Kaaba googu Yàlla subhanahu wa taala defal leen ñoom arab yi, rawatina waa Quraysh yi nga xam ne ñoom ñoo ko yore woon. Dafa rëyaloon seen mbir ci nit ñi, maanaam dafa rëyaloon seen mbir ci nit ñi ba ku fu mësaan a jóg sax tukki dem feneen, buñ xamee ne Makka nga jóge rek dañuy màggal sa mbir, dañ lay respecté. Mu màggoon lool ci xolu nit ñi. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko.
Xatta ixtaramuhum wa lam yactaridu lahum fi ay safarin araadu. Ba dañ leen daan respecté ba nga xam ne même bu ñu tukkiwaan feneen jóge Màkka, ñoom waa Màkka bu ñu tukkiwaan dem feneen dañ leen respecté, di leen bàyyi xel ak fu ñu mënti dem. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko. Mu ne wa li hada amarahum allahu bishukri. Kon nag Yàlla di leen fàttali xéewal yooyu ngir digal leen nañ ko gërëm, te ñoo gërëm Yàlla subhanahu wa taala. Fa qaala falyacbuduu rabba hada albayt. Moom boroom bi leen defal lii yépp, ngel la waaye jaamu leen ko, jaamu leen boroom bi nga xam ne mooy boroom néeg bii di kaaba gi, mooy boroom kaaba gi, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne li yuwaxiduuhu wa yuxlisu lahu alibada, nañ ko kennal moom Yàlla subhanahu wa taala, wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu, sellal ko. Loolu rek la leen Yàlla laaj, laaju leen leneen. Mbooleem xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala di defal, lenn rek la leen laaj, mooy nañ ko kennal, nañ jublu ci moom, jaamu ko moom kese, bàyyi mboolem lu ñuy jaamu walis borom bi tabaraka wa taala. Mu ne moom mi nga xam ne moom buur boobi, alladi at'amahum min juu'in, moo leen leel, jële leen ci xiif. Maanaam lu jiitu loola dañoo ñàkkoon, xiifoon, Yàlla wërsëgal leen ci lim leen wërsëgal ay xéewal yu bare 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 ci def gi mu def kaaba gi foofu, nit ñi di fa ñëw di yaxanal, ñuy jëriñu ci loola, waaye ñoom seen jëmmi boppit ñuy def ay tukki di commerce, seen mbir di yéwén, Yàlla woomalal leen, génne leen ci ak xiif. Wa amanahum min xawf, Yàlla subhanahu wa taala defal leen sécurité, jële leen ci ak ragal, jële leen ci ak ragal ak ñàkk sécurité. Maanaam ñàkk sécurité bu ñu nekkee woon bu njëkk, ak ku nekk kii di dal ci moroomam, di jël sa alalam, kii di rey kii. Yàlla subhanahu wa taala bi mu defee kaabaam gi foofa ca Makka, dafa sàmm Makka ba nga xam ne def fa sécurité boo xam ne amul fenn ci kaw suuf ba sunu jamono ji, comme ni ko al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ci tafsiram ba mu tafsir saar wi, mu ne amanu makaanin fi l ard huwa Makka. Dëkk bu ëpp sécurité ci monde bi, ci kaw suuf, dëkk bu ëpp sécurité mooy Makka ba tey. Dëkk boo xam ne sécurité ba yamul ci nit ñi, waaye garab yi sax kenn du ko dagg, garab kenn du ko fa dagg, pitax yi naaw ak lépp loo xam ne rëbb la, pitax yi dañuy ñëw ba ci say tànk, sañoo leen a laal. Kon sécurité foofu la mën a yem. Ñu tere xaram la, maanaam Yàlla subhanahu wa taala dafa wormaal barab bi, araamal ko, kenn du dagg foofu garab, kenn du fa rëbb, am rëbb kenn du ko fa def, xanaa nga génn xaram ba. Waxuma la ak nit ñi nag. Wa man daxalahu kaana amina, walillahi ala nnaasi xijjul bayt, wa man daxalahu kaana amina. Maanaam sécurité bi nekk foofu, ak képp ku fa dugg rek yow yaa ngi ci sécurité, même si jamonoy ceddo yi. Maanaam boo doon wër nit, ñoom si jamonoy ceddo yi nit da daan rey sa mbokk wala mu rey sa baay, nga koy wër, foo ko gisee da nga koy rey, foo ko gisee da nga koy rey, moom rek ngay wër ba nga dajeek moom ci kaaba ga gis ko, waaye sañoo koo laal. Ngay bàyyi ba mu génn foofu, ngay ba mu génn xaram ba, naa nga yootal ko feneen ba mu génn xaram ba, wala nga gis ko feneen, waaye ci biir xaram bi, ci biir Makka, sañoo ko faa laal, même bu dee sa baay la rey. Loolu depuis jamonoy ceddo la nag. Yàlla noonu la sàmme barab boobee, def fa sécurité. Mu ne wa amanahum min xawf, wa amanahum min xawf, mu defal leen sécurité ci ragal, ragal gi nekk ci ñeneen ñi ñu nekkul Makka, ci aw nit di dal seen kaw, di jël seen alal, di jël seeni bakkan, loola amul foofu. Kon xéewal yu mag yooyu Yàlla subhanahu wa taala defal leen, te xéewal yi gën a màgg ñaari yi la, Maanaam nit ki am sécurité ci wàllu dundam, am lu mu lekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadiis mu ne: man asbaxa minkum aminan fi sirbihi, muaafan fi jasadihi, indahu quutu yawmihi, fa ka annama xiizat lahu dunya bi xadaafiriha. Xéewal foofu la mën a yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy ci yéen, te ba muy xëy, ba mu xëyee dafa xëy ci sécurité, am sécurité ci fa mu dëkk, am nga sécurité ci fa nga dëkk, am na loo lekk, Yàlla defal la wér-gu yaram, nga xëy rek ànd ak ca wér-gu yaram, ànd ak sécurité, am loo lekk, kooka nee na dara deseetu ko ci xewal. Dafa mel ni àdduna ak la sa biiram la ko Yàlla defal. Te balaa muy xam loolu, ki Yàlla defal loolu tey gisu ko wala te yëgu ko, na dem xooli malade yi ci hôpitaux yi, na xool dëkk yi ñàkk sécurité ci monde bi. Nit xëy rek mënta génn këram ngir lijjanti ay soxlaam ndax ñàkk sécurité. Mën naa xëy rek, mën naa génn rek ñu boom ko. Na dem ci hôpitaux yi, aw nit ñoo xam ne lekk mënuñu ko, lu dugg seen yaram wi dañ kasaa dugal ngir ñu continuer di dund, waaye mënuñoo lekk. Xéewal yu bari yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala bu la ko defalee yow jaam bi, danga ko war di fàttaliku, waaye dafa war a am lu mu def ci yow. La muy def ci yow mooy lan? Mooy nga gërëm ko, comme li al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax fii: wa lihada amarahum allahu bi shukr. Shukr lay waral ci yow, mooy gërëm borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewalam yu bari yu muy dotti saa su ne, muy baawaan ci mbindeef yi. Te li jiit gërëm ñaar la: gërëm ci jëf la ak ci wax la. Yamu rek ci sant ko ci làmmiñ moom Yàlla subhanahu wa taala di wax alhamdulillah, ci la bokk ko war di baril saa su ne, waaye ci jëfit, gërëm ko ci jëf ak gërëm ko ci wax. Gërëm ko ci jëf ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, comme li ñu wax fii waa Màkka, waaye respecté mboolem ay ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Lépp lum la digal nga taxaw sa def ci sa kéem kàttan, waaye lépp lum la tere nga sori ko, wattu ko, sori ko, moytu ko. Ki def loolu, kooku mooy ki gërëm Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam, gërëm ko ci ay waxam. Te saa su defee loolu, Yàlla subhanahu wa taala dig na ko ak ndollite, ne boo ko gërëmee moom borom bi tabaraka wa taala mu dollil la xéewal yi ñu la limal léegi, mu defal la lu gën a yaatu loolu ci ay xéewal, mu defal la lu gën a yaatu ci ay xéewal. Kon loolu moom moo war jaam bi, ni mu waree, ni liñ ko waxee féegi fii, ni mu waree woon waa Quraysh ci xéewal leen Yàlla subhanahu wa taala defaloon, te yemul woon ci ñoom rek. Saar wi dafay wéy di continuer ci waa Makka ba àddina di tukki. Képp ku mës a dëkk foofu ba àddina di tukki, wala sax même boo fa dëkkul, sa tànk dugg fa, nga nekk ci biir Makka, fàttalikul xéewalu Yàlla yi ci yow, ci indi bim la indi ci barab bu tedd boobi nga teg fa sa tànk. Nga gërëm ko moom borom bi tabaraka wa taala ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara foofu, waaye bañ koo moy foofu, ndax foofee boo ko fa moyee foofu noonu mooy li gën a màgg, mooy li gën a màgg. Yàlla subhanahu wa taala nga moy ko ak foo ko mënti moy ci àddina fii ci kaw suuf, bokkul ak nga moy ko ci biir Màkk, biir xaramam, biir xaramam ba nga moy ko fa. Borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ne: wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min adabin alim. Waxul sax nga jëf ko de, waaye iraada rek, wa man yurid, mujarrad iraada. Mu ne nga nekk Makka, yéene rek, yéene am dogu, yéene mooy iraada ngir def lu bon. Yàlla ne nudiqhu min adabin alim.
Man Yàlla subhanahu wa taala dinaa ko mbugal mbugal mu tar ki yéene def lu bon Makka. Kon ki koy def nag, ki nga xam ne maanaam mbiram weesu na yéene ak dogu, waaye moom ma ngi fay def lu bon, ma ngi fay def lu bon, ba tax na nga mooy ko fa moom Yàlla subhanahu wa taala moo gën a màgg foofu nga mooy ko feneen. Comme ni nga xamee ne gërëm ko fa moom Yàlla subhanahu wa taala ak jaamu ko fa moo gën a màgg foofu nga koy jaamu feneen fu dul Makka. Demoon na ba julli boo ko fa jullee dañ koy fulandi ba 100,000 julli, 100,000, maanaam moo gën 100,000 julli yoo julli feneen. Benn julli nga julli ko foofu, maanaam bu ci doon joxe niral ak léegi, comme ajjuma ji nga julli fa aljuma, mi ngi tolloog wala moo gën sax ni xadis bi wax, moo gën 100,000 ajjuma yoo julli feneen fa dul Madina. Farata boo fa julli it noonu la, nga julli fa tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala geewe, moo gën 100,000 tàkkusaan yoo julli feneen wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala fajar. Te loolu boo ko calculé dafay ëpp 50 at yoo dund, maanaam julli 50 at, benn julli Makka dafay toll ak 50 at yoo dund di ko julli, maanaam moo ko gën. Xam nga loolu kon ngëneel la. Madina nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax fa ne dafay moo gën 1000 julli yoo julli feneen, fay 100,000 la, fële 1000 la. Maanaam Madina nga julli fa benn julli moo gën 1000 julli yoo julli feneen fu dul Makka, 1000 julli lay tollool. Kon ci barab yu tedd yooyu, liñ si jublu woon léegi ci wax ji mooy moo xam jamono ju jëkk jëla wala même léegi ña fa dëkk ak ku fa Yàlla subhanahu wa taala yóbbu, da ngay teewlu loolu, da nga koy bàyyi xel, nga gërëm ko moom borom bi tabaraka wa taala, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Yéefar yii nii di waa Quraysh, lu dul ña tuub si ñoom ba nga xamee ne xamuñu xéewal yooyu Yàlla subhanahu wa taala defal leen, ñenn si ñoom dëgër këcc ci kéefar ga ñu nekkee woon ak noonu Yàlla subhanahu wa taala, jël kaaba ko wërale ko ay xërëm ba mu fees dell di ko jaam walis borom bi tabaraka wa taala. Fan la Yàlla mujj ak ñoom? Yàlla subhanahu wa taala setal na néegam boobu ba mu set wecc ak i xërëm bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay fatxu Makka, toroxal leen, maanaam gannaaw ba ñu jiitee lépp, yor lépp nekk seen loxo, ñu buuma ko bummi comme niñ koy waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee dem Medine ci juróom-ñetteelu at ba, dafa dellu ci Makka ànd ak armée bu rëy. Jàmmarloo wuñu sax, jàmmarloo wuñu sax, da leen jox amaan ne ñëw ma pour rey leen, waaye ku bëgg a mucc, ku bëgg a mucc, imma nga dem Kaaba ga, ñu xam ne amaan nga am, Kaaba ga ku fa dugg duñ la rey, jumaa ji, wala nga dem kër Abu Sufyaan boobu fekk tuub na. Ku jàmmarloo nag yaa tooñ sa bopp. Ñoom ñépp tegi ngànnaay, amul kenn ku jàmmarloo. Bari ci ñoom tuub ci bis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di seetal Kaaba gi ci lépp luy xërëm, mab lépp lu fa nekkoon ci luñ daan jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla subhanahu wa taala saa su la defalee ay xéewalam, te yow jaam bi yëgoo xéewalam yooyu mu la defal ci gërëm ko, ci delloo ko njukkal, ci jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, respecté ay ndigalam, moytu ay tereem, noonu la Yàlla subhanahu wa taala di jëflanteeg yow ci dind la ci xéewal yooyee, ci toroxal la, ci mbugal la fii ci àddina balaa ëllëg àllaaxira, waliyadu billah. Kon saar wi ci gàttal, mbokki jullit yi, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, hadihi sura kama tara tadkirun li Quraysh bima an'ama allahu alayhim. Saar wi ak fàttali la ñeel Quraysh, waaye yamul rek ci ñoom, ci li leen Yàlla subhanahu wa taala xéewale woon fi hada al bayt al azim, ci néeg bii di Kaaba gi, néeg bu mag fa Yàlla subhanahu wa taala.
Fi gën a màgg ci kaw suuf. Wa fi l amni min al xawf, Yàlla génne gim leen génne ci insécurité ak ragal, defal leen sécurité. Wal itaam min al juu, ci leel leen, jox leen ak koom, alalu àddina, gannaaw ak ñàkk gañu nekkee woon. Mu ne kon fal waajibu ashukru lillah bilqiyaami bi taatih wa tarki maasiyatih. Kon li war ku ne mooy Yàlla subhanahu wa taala bu la defalee xéewal, nga taxaw ci gërëm ko, comme niñ ko waxee léegi, ci jëf ak wax, waaye taxawe ay ndigalam, wattu ay tereem. Kon saar wi, niñ ko tàmbalee woon bariwul, ñeenti laaya la, waaye saar wu màgg la wuy fàttali jullit bi saa su ne ay xéewalam moom Borom bi tabaraka wa taala, ak ban taxawaay la ci jullit bi war a am. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.